Ousmane Diouf, vous vous préparez.
Baad auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri waqlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waa, maa ngi nuyu madame la présidente, di nuyu suñu ministre du budget, sëñ Cheikh, di jaajëfal, di féliciter suñu secrétaire d'État Marie Rose. Waa, di sago suñu présidente tey, jàngalekat yépp siggil nga leen, di ñaan Yàlla taxawuñu ba lii nga xam ne tey moo ñu tax a jug, muy loi bi ñu war a voter, Yàlla taxawuñu ci ba incha Allah li fi woon woon ni lépp li nga xam ne ñi ngi ko bëggal Sénégal pour mu jëm kanam, Yàlla taxawuñu ci. Ndax léegi léegi am na benn honorable maire la aussi, muy Thérèse, damay jaar ci turam ndax sama sœur la, ñoo ngi ànd di liggéey. Mu wax fi ne jot nañ fonds de dotation mais jotuñu fonds de concours. Dama ne na sant Yàlla, ndax dafa am un grand voleur de la République bu tudd Macky Sall, muy ki nga xam ne moo dugal réew mi quatrième sous-sol. Ñu war a nag ne dañu war a jubbanti, parce que buñ nee presse, ça veut dire que li fi nekkoon baaxul te dañoo war a redresser. Te lañ waxante dëgg, réew yëpp, askan wu ci ne dangaa ñëw participer ngir ak sa réew développé. Ci foofu, John Fitzgerald Kennedy was saying, just say what you can do for your country and not what your country can do for you. Please, léegi je m'adresse aux opérateurs. Opérateurs yi ñoom nee nañ mën nañ supporter ba 2,5 %, mais dañu bëgg état bi fas ce prélèvement sur le revenu. Waaye yéen, lan ngeen di ragal? Lu ngeen di daw bay daanu? Pourtant yéen ñi mën a supporter lii, mën ngeen yegg ba 3 %, mais sur le volume, parce que da ngeen bañ état xam li ngeen di gagner. Ngir Yàlla, ngir Yàlla, li laay war a suul li, jàppale leen Sénégal ci askan wi ngeen di soutirer de l'argent à chaque fois, ngeen yërëm leen tuuti. État bi nag laaju leen du dul 0,5 %, parce que képp ku nekk ci ñun war ngaa xalaat ne war ngaa mën a def un don de soi, muy le patriotisme. Ñun ñu ko doon def, ñu ñuy dóor, di ñu tëj ci kaso yi, di ñu rey, di ñu faagaagal, di ñu pattal, di ñu làggil, ba Yàlla def nag léegi ngeen leb loo xam ne c'est 118 % du PIB, muy loo xam ne dafa warul woon, ndax dañ leen yamale woon ni leen 70 % rek ngeen war a yab. Mais yéen, lu ngeen def? Jël dette, caché ko, nëbb ko askan wi, ba pare lépp derrière le dos des Sénégalais, loo xam ne askan wi ñoo ko war a fay. Man su ma doon état bi fi nekk, duñu ko fay, parce que tout simplement ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, li ñu leb, fan lañ ko jaaral? Est-ce que ñëw nañ assemblée tàggoo askanu Sénégal? Est-ce que loolu am na, yéen honorable yi? Loolu amul. Ma dégg am ñoo xam ne dañuy wax di wax naan liñ fi doon am, liñ fi doon am amatu fi, parce que faveur yi ñu amoon, am na ñoo xam ne ba nii nii ñoo bokk yenn commission yi, ñu ne suñ leen joxul liñ leen daan jox, weccet woowu, duñu dem sur le terrain. Ñun ñoo ngi nii ba tey jii nii jotuñu suñu oto yi, te c'était un acquis. Acquis boobu ba tey jotuñu oto, jotuñu indemnité. Loolu nag mooy don de soi, te ñun ñoo ngi koy def, te dañoo jàpp ne Sénégalais yi niñ leen expliquer. Monsieur le ministre, ñu lay ñaan, comme li ma ko waxee woon rek, nañu expliquer askan bi, parce que ñu xamal leen tamit ne képp koo xam ne dangaa ragal pour bañ a def comme 0,5 % yooyu ñu lay laaj, di nga fay 1 % yoo xam ne boo demee naan dangay demaat jëlaat xaalis xobbet xobbet bi. Léegi nag may ñëw ci koo xam ne man dama naan taas, taas laa koy woowee, taas comme tasse de thé, parce que dafa am loo xam ne Yàlla moo ko def.
Sa jaɓani ko Allah waɗi ko, a tampat hoore ma. Allah waɗi ko Ousmane Sonko e Diomaye woni ga dow Sénégal, président et premier ministre yi. Allah waɗi ɗum titno sa waɗani, parce que kamɓe ɓe suusi curki e joni ɓe jogi julɓe. Donte nag fi ngeen ñu yóbbu woon, yow ak ñi nga fi, parce que yow ak ñoom yéen a àndoon di liggéey. Yàlla bu la defalee nga ne yow nanguwoo li Yàlla def, kon da ngay muñ nga toog, wala comme ni islam di wax rek, muutu bi xaybikum, nañ dee ak seen mer. Beneen bi nag, man léegi maa ngi ñëw si monsieur le ministre, di la yóbbante waat ci état bi ngir Yàlla, avec le code de l'investissement, nañ dimbale askan wi. Dakar du Dakar rek mooy Sénégal, yeneen dëkk yi ci lañ bokk. Bu ñuy investir, dañu war bu ñu demee ba récupérer xaalis boobu, ñu ñëwaat fi 2026 wax ñu ne ñu lii la ñu récupérer ci askan wi, lii lañ am ci askan wi, te fii lañ ko dugal, lii la ñu waxoon ci budget bi. Te incha Allah Sénégalais bu boobaa dinañ ci yëg seen bopp, te dinañ xam ne lépp li nga xam ne moom la fi plan jub jubal jubbanti def ak l'État du Sénégal, ñu kontaan ci, di sawar a joxe, di jox génnee, parce que boobaa dinañ xam ne ay hôpitaux am na, ay abri provisoire, enseignants yaa ngi bëgg a dee, parce que dañ leen doon sax defal seen surimposition boobu. Dama ciy ñëwaat, parce que enseignants yëpp ku ci am état yoreel la bor ba pare surimposé ko, nga ñëw di bëgg a dee. À chaque fois ñu leen koy def, di leen ko defaat, mu metti lool ci xol. Léegi nag abri provisoire yi, bu ñu ñëwee ñu éradiquer yooyu problème yëpp, problème santé, éducation, les trois services sociaux de base, muy l'eau, accès à la santé, accès à l'éducation. Kon Sénégalais yi dañuy kontaan, te boobaa dañuy sawar a jóg, parce que dañ daan joxe boobu egseeguñu au pouvoir. Kon instant bi bu leen premier ministre ak président de la République demandé, dañuy sawar ci joxe. Léegi nag ma lay ñaan, monsieur le ministre, di la yóbbante ci ministre bi nga xam ne mooy ministre des mines, pétrole ak gaz bu Saint-Louis, fan lañ ci toll ci ngir jéem a xool les risques avant, pendant et après, pour que Sénégal yëpp yëg ci seen bopp? Di nuyu waa Gaaye, waa Fanay, waa Pondo Xolle, waa Lebar, waa Gendar, ñëpp. Te brèche bi tamit mi ngi rey waa Gendar yi. Nañ ñu dimbale suñu mool yi, jàppale leen lillaahi war a suuli. Monsieur le ministre, franchement lii buñ ñu ko jàppalee, Sénégal dina kontaan, Gandon, Paal, ñoom ñëpp dinañ kontaan, parce que am na ñoo xam ne aussi ba tey amuñu électricité, amuñu ndox. Merci beaucoup. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup, honorable Fama. Honorable Abdourahmane Diouf, vous avez la parole. Honorable Kouma Ndiaye, mën ngaa waajal.